Tey bébé Eva sa rakk la, sa xarit la, sa lépp la. Est-ce que bëgg nga tamit bébé Eva ngeen bàyyi mu sedd, jàmm ne ñooy looy wax ci bébé Eva?
Waa léegi Kali, damaa bëgg foofu nga may ma. Bébé Eva lan laa jote ak moom?
Dama déggoon daal jote ngeen.
Waa déglul.
Waaw, maa lay déglu.
Danga maa laaj, dangay déglu ma wax la lépp nu mu demee. Bébé Eva jotewu ma ak moom dara. Sali Babel invité nañu këram. Mu génn wax, mu wax ne ma Maam Ndiaye sama nit la, dama ko bëgg, ñu jubóole ñu ñëpp toog. Mu xëyaat ci jour ba changé avis, lu ma ci mën? Ah mais sénégalais yi, loolu bu du dëgg nee leen ma du dëgg. Bébé Eva biñ may jubóoleeg Zal Mbaye mii lañ ma jubóoleeg bébé Eva. Yëgalal ma kii bi fii. Bébé Eva xëy changé avis ne ay nit bu ñu toogee buñ la ñaanee mënoo ci dara, waaye neexu ko. Léegi lan ngeen bëgg? Kon man defuma ci dara, moom moo def lépp. Dégg nga Kali? Kali, dégg nga ma?
Maa lay dégg bu baax a baax.
Dama ne la bébé Eva jotewuñu dara.
Waaw.
Daa am ku mu dem publicité, foog ni dama kaa mere, merewuma ko. Mu dem toog këram, ñu tase Tiwaawan. Sali Babel woo ma, woo ko, woo Zal Mbay, jiboole ñu ñëpp toog. Mu jubóole ma ak Zal Mbay. Zal Mbay wax kàddu yu rafet, moom ñu jubóole ma ak moom, mu wax kàddu yu rafet. Mu xëy beneen jour bi dem toog ak ñeneen ñi mu doon jaay ak diw, changé avis. Lu ma ci mën? Moom moo changé avis ne moom dañ koo forcé jubóo bi.
Ah.
Moom du moom toppul kenn, kee laay topp. Lu ma ci mën? Man defuma ci dara di sénégalais bu dee fen laay wax, wax leen fen la.
Daa nekk daa nekk daa nekk daa nekk xale. Loolu moom bu ko defee loolu bu dee parce que man suivre ma, xaw ma si dara.
Ah. Sénégalais yaa ngi nii, bu dee dëgg la wax leen, bu dee damay fen leen Maam Ndiaye dangay fen.
Waaw, bu dee loolu la def. Non, may ma Maam Ndiaye, man wax dëgg fa Yàlla mosuma di suivre live bébé Eva, abonné wu ma si moom, xaw ma ko sax. Sénégalais laay gis ñuy bind bébé Eva, xaw ma ko, barke yonent bi, aw ma numéro. Mais sénégalais laa dégg ñu ne bébé Eva, moo tax ma ne la laaj la sa diggante ak bébé Eva. Mais comme nee nga ma ñëw ngeen ba Sali Babel toog, mu toog mu jubóole leen, lu gën a rafet mooy le passé c'est le passé, ñu nekkaat ci lépp. Mais bu dee dafa génnaat ne jubóo bi dañ ko forcer, loolu moom du yëfu nit.
Daa changé avis.
Waaw, loolu moom du yoon.
Te ba muy changé avis géegu ko de, da doon wax am ku toog ci ginnaaw di ko vidéo, ba mu paree kooku dugal ko.
Ah.
Moom ba koy vidéo gisu ko. Daa dem ci kooku naan xam nga ay kilifa bu ñu toogee bu la ñaanee da ngay maye, bu ñu waxee da ngay maye.
Ah, maanaam daa mel ni ku doon daa mel ni ku doon jëw.
Ndekete kooku vidéo na ko ba ne ko tay ci TikTok bi.
Ah.
Waa léegi Kali, ku def loolu looy àndaateeg moom?
Non, daa juum, xale la, nga fàtte ne que garaawut. Loolu yëpp rek yaay mag, yaay jiite.
Ñi ngente Senghor moo yoroon kees gi, moo ma mag.
Ah.
Ba ñuy ngente Senghor moo yoroon cungeeg ñang-ñang gi.
Bébé Eva moo la mag yow.
Laay laa xëy lallaa, boo dindee ay atam li may te li ma teema dee bareetul.
Ah, bàyyil bébé Eva waa.
Kari, man 92 laa, musuma def jugement.
92 mel mi.
92 laa, musuma def jugement, musuma ko def.
Ah. De bébé nga.
Ay atam boo ko dindee ci samay at, li ma teema dee bareetul.
Bébé Eva di gone bu tuuti, xale bu ndaw.
Sama mag la.
Yaa ngi tojal bébé Eva de, bañ nañ ba ne bébé.
Bébé.
Maam dëkk bëgg.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, mais yéen ñaar daal, yéen ñaar neexoo ngeen. Sénégalais yi bëgg nañu gis bébé Eva ñëw sa boutique, ngeen toogaat, ngeen live andoo ensemble, ngeen liggéey ensemble, nga xam ne it àdduna amul solo.
Kari, baal juboo ji nga mel ni imaam, ku nekk fa nga nekk ma ngay neex, ku ne na toog fa nga nekk. Man fi ma nekk a ngi neex de, te fi ma nekk baax na, te fi ma tuut sama loxo bi saf na sàpp ci man. Bàyyi ma waay ma toog nag, wax ko dëgg Yàlla, ma indil ay wax ak ay problème.
Ah, Yàlla baax na. Léegi xam naa dinaa may rek 5 minute, nga may ñu 10 minutes, 5 minutes yëg am luñ la laaj. Loolu dama koy nangul sama ay followers, parce que fii ku fi ñëw it noonu la ñuy def. Léegi 5 minutes yi may jël, ku dugg rek laajal Mame Ndiaye benn question bu une minute, après ñu daal di avancer. Du dëgg, Mame Ndiaye mën see tontu.
Jot na de Kali, Kali, heure bi jot na de.
Non, dañuy dem, dañuy dem. Ok, am na ku ma jël, ñu déglu ko une minute, bu dee am na lum la bëgg a laaj wala am na lum la bëgg a dollil, comme ça ñu déglu. Waaw, ñu gàttal rek question yi wala laaj yi, s'il vous plaît.
Waaw Kali, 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 siyaar naa la di rafetlu sa live, di ci kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ñu ngi lay nuyu. Bisimilah.
Di wax rek ne Sénégal gépp ñu ngi la doon bàyyi xel à travers grande dame bi nga dalal muy rak. Man nag Kali, yàgg naa yéeg ci sa live wax ci Maam Ndiaye mi. Bokk naa ci ñi njëkk a génnee ci TikTok bi ci sama làmmiñ ne Maam Ndiaye dama koy conseillé na jël foo def ko borom kër. Mbalag na nag ba génn ci, xaw ma dëgg la wala du dëgg, waaye maa ngi ñaan Yàlla na nekk dëgg maam. Parce que man Waaw, yaayi Zal Mbay sa mag, xam naa ne bu ñu gisante woon sax di nga ne kii du moom.
Yaay Zal.
Mais dama lay waatal ci alxuraanu karim rek, loolu dëggal ko te nga jëmmaal ko te fullaal ko te nga bañ a bàyyi xel nit ñi. Mais nag na nga xam ne sénégalais yi bëgg nañ la. Kali, merci beaucoup mon ami, mon frère. Yaa ngi ci yoon bu baax bi, Kaliphone.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah. Xel kom kontaan nañu. Bisimilah. Dégg nga Maam Ndiaye, xel kom nee na sa diggante fuu daal la sénégalais di xaar jour ñëw ñu daganal guro bi ne fuu takk na Maam Ndiaye wala Maam Ndiaye takk na fuu. Sénégalais daal loolu la ñuy xaar.
Amin yaa rabbi raan.
Waaw, Yàlla baax na. Kon ba si kanam yoon la. Kii mu ñëwal, bisimilah, ubbil sa micro s'il te plaît, borom Dubaï.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp waa live bi tey, kon di kontaan ci ki nga dalal.
Bu dee da nga yor micro, bu dee da nga yor écouteur, dindi ko s'il te plaît, kàddu yi leerul de.
Écouteur kon du man, yoruma écouteur. Est-ce que yoruma écouteur de, est-ce que ci man la? C'est bon.
Ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu.
Waa Kali, wax ji du bari sax parce que tey xol yëpp a sedd ndax da nga dalal xale boo xamante ni macha Allah, tey li mu toog wax ko ci diggu àdduna rek, ay borom xel ñoo ko déglu te ñu am jaar-jaar ñoo ko déglu. Mu nekk xale bu am jom bu ma naw. Man mayuma jamaa, mayuma or, mais man dama koo naw. Mu nekk référence, nekk koo xam ne fekk si na ma fii Dubaay, ma defanteeg ma wax ak moom waxu mag ak rakk, muy ku am jom, muy def nag marketingam, nekk boroom xol bu rafet. Tey li ma koy digal mooy maam, da nga toog fi wax xol yëpp tooy. Tey ku gis live bi xam ne 19 000 personnes ñoo koy seetaan.
Dëgg la.
Nga nekk koo xam ne ci biir Sénégal nit ñi dañ la war a wàññi, xàmme la, xam ne xale bu am jom nga, parce que li fi wax yëpp société la. Ma di la ñaan tey, xamal ni yow tey Sénégal dara nga fi mën nga fee nekk ministre, mën nga fi nekk sax ambassadeur, parce que nag ku yor société, yor ay employé di liggéey, di fay ay nit, kon bokk nga am na loo liggéey ci biir Sénégal te demoo étranger, demoo fenn. Kon tey dama bëgg biir Sénégal yow nga xam ne yaay nga, kilifa nga, dama la koy wax ne la baaleel, jéggaleel. Te li la Kali ñaan bañal nga ñu ko tey, mais toogal ba jël sa xel ba waxtaan ak sa njegenaay, ndax jullit nga, doomu aadama, ndax nit ku baax nga, ndax li la jàppale du sëriñ, xam nga ko la jàppale, dangaa fonk sa waajur. Li ma la nawee moo looy wax ne sama yaay, te xale bu fonkee ndeyam rek jël na pay. Kon maam amatoo dala looy ragal. Xam nga loolu la dese fi mu toll sa diggante ak sénégalais yi mooy nga toog rek di liggéey, di prouver, te ku la baal ngay jéggale, te xam ni oto su jiitoo bu mu gestu nga jëm ca ginnaaw, parce que nag ku dégg dëgg na wax ni dëgg ngi. Xale bu am jom nga, man dama laa naw, dama laa fonk, parce que dama lay xool ci samay jaar-jaar, ma xam ni borom jom nga. Nit nag du ñàkk cat te xooy na loolooy sa gàllaaj, waaye man dama la bëgg sama biir xol, naw loola, fonk la. Yal na la Yàlla defal jàmm, defal la sutura, bàyyi la ak ñi ngay àndal, mais del baale, del jéggal, def ko ngir Allah gis fàllu mi nga yaakaar, ndax Yàlla suñu borom ñun dañ koy tooñ, duñu baal. Te kon bu la sa naw la woowee ci baal ma, nit ki nag mën ngeen a baalante àq ba pare, waaye teewul ku nekk yam fa mu yam. Waaye bul nangoo ti mukk ci àdduna naan nit ki duma ko baal, parce que suñu boroom chaque jour bu ñu xëyee mu baal ñu. Loolu rek laa lay ñaan man en tant que sa mag, en tant que sa yaay, en tant que sa soppe. Kon foofu laay yemale wax ji, may ñeneen ñu wax.
Bilaay kontaan naa. Kali, ku baax nga dugal.
Si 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 si, mooy borom Dubaï, ñu ngi koy kontaan.
Borom Dubaay, ku baax, ku nekk Dubaay di fa def social te kenn xamu ko.
Dëgg la.
Kali kii dama koo naw. Xam nga lu tax ma naw ko? Man Dubaay ku ne xam na ni bu ma demee aw ma fa xarit, aw ma fa àndandoo, dugguma kër kenn, sama hôtel laay nekk, lekk may génn ak jënd sama bagage. Waaye dañoo fekkante Dubaay, yàgg nañ faa fekkante plus de six fois, musuñu séq dugalante. Mais damaa dem ànd ak Mbathio Ndiaye dem di añ ji, mu fekk ñu foofu ànd ak Mbathio Ndiaye, mu def geste yu rafet yoo xam ne am xale yoo xam ne ay footballeur ñoo leen fa indi ba pare lekk seen xaas teg leen dil. Muy dem chaque jour di wutali xale yi lu ñu lekk, di leen ketal, di leen jox courant, di leen jox lu ñu sol, di leen jox lu ñu lekk, di leen jox lu ñu naan. Ku baax a ngi ni Fass Cissé, ku mën a koo xam ne daa nekk Dubaay rek di def social. Barki démb bi ma toogee am benn produit bu ma manqué, dama ko woo ne ko allo, mu ne ma allo, produit bi barki démb laa yëg ni livré nañ ko ci biir place bi. Ma ne ko damaa am benn produit bu ma soxla, Mu ne ma yónnee ma xaalis bi ma jëndal la ko. Mu jëndal ma ko ba pare defaat ci boroode. Kon ku baax a ngi nii. Nañ ko ñaanal, dugalal ko ay kër. Li nga wax dëgg la. Te li nga wax noonu dama la ciy tontu. Xam nga lu tax ma la ciy tontu? Man chaque jour dañuy tooñ Yàlla mu jéggal ñu. Waaye nit koo xam ne boo àndateeg moom du neex, jarul ngay jubóog moom. Zal Mbaye damaa xulloo woon ak moom, ñu jubóo ma ak moom, ma ànd ak moom. Xam nga lu tax ma àndaat ak moom? Parce que damaa gis bët yi may xoole, xam naa ne ku mu àndal ci àdduna bëggu la, man la bëgg. Xam ni kii ku ma yéene la, moo tax ma àndaat ak moom. Mais duma nangu sénégalais yi ñëpp taxaw. Ma ne damay juboo te yeggut sama xol. Man awma ku may conseil, awma seef, awma ku ma naan defal may def. Te su ma amoon envie juboo ak moom, dama koy nangu ci sénégalais, waaye bu boobaa naaféq lay doon, te yarewuñ ma naaféq.
Pire nga wax.
Kon nag sama bopp ma la gënal, du bañ naa la.
Dëgg la.
Te maa ngi jéggaluwaat Yàlla sunu borom.
Dëgg la.
Li ma gën a regretté sama àdduna mooy weeru koor boobu.
Wallaay ndeysaan.
Te dootul am ba koroog yombal xiyam, te dama koo ñaan Yàlla sunu borom, bu dee làng rek làng dootul am. Waaye am naa droit ni lii ngeen may ñaan mënuma ko te duma ko def, ndax nit du foo, te man foowuma, dëgg laay wax.
Wallahi incha
Dama baax, jàppaluma kenn dara.
Xëccal pirig bi.
Frig bee tàng.
D'accord. Zeyna Bamba, bismillah. Zeyna Bamba, ubbi sa micro s'il te plaît. Ah, bismillah, loo bëggoon dolli? Ah,
Kali, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay sister.
Di la nuyu, di nuyu Mohamed ak colonel ak Mame Ndiaye. Je pense que ni bokk na ci ñoo xamante ni njëkk na dal sama plateau temps bi muy def marketing ci duo bi. Donc ñu dalal ko, wax dëgg mu nekk ku baax. Dama doon tooñ sax naan leen yéen Mame Ndiaye dina leen lakk, parce que Mame Ndiaye mi ma gis nii nga xam du si gis sax xool nit. Xëy na bu ko caméra yi taalee wala su nekkee ci live am rek lay defule wu, mais du siggi xool nit. Parce que nit moom boo nekkee ak moom benn 2 heures, 3 heures de temps ngeen wax jox la nga wax jox ko, war nga ko mën a xam.
Ko wax dëgg mu nekk.
Donc dama ko doon seedeel rek jikko mu yëkkati gaam nag may ma, yàgg na trop. Mu yëkkati gaam may ma teraanga moom buñ la ko defalee bu dee yàgg na danga koy xam. Donc lenn rek laa koy laajte mooy comment elle fait pour gérer ses entreprises. Question la boo xamante ni dama ko koy laaj man personnellement, parce que ci réew mi ñu toll kali nga xam ne actuellement entrepreneuriat dafa xaw a compliqué, réew mi metti na financièrement, et puis moom ñu ngi gis ni mu ngi gën a toujours di yokk ay employé. Nan lay def weer? Est-ce que des fois weer du dee mu am problème pour fay ay employé am wala mu am difficulté? Parce que entrepreneuriat dafa metti pour jigéen ñi lay seetaan ni ñu xam nan la ñu mën a def, parce que am na ñu ibbi seen entreprise daanu, am ñu ibbi waat daanu, am ñu bàyyi. Est-ce que maam am na expérience bu mu mën a partager ak jigéen ñu koy seetaan ci yor emploi ak nekk ci entrepreneuriat, nan la ñu war a mën a def pour gérer li nga xam ne moom moo di seen business? Maa ngi lay encourager aussi bu baax a baax. Daje nañ Paris, naam du ñu déggante lu bari, mais maa ngi lay suivre bu baax.
Maa ngi kontaan bu baax a baax ci laaj boobu nga ma laaj. Lu am solo la, te lu ma bëggoon a partager ak sénégalais yi la, ak lu ma bëggoon di conseiller sénégalais yi. Kali, am na sama employé yoo xam ne boo leen woowoon dañ la naan Maam Ndiaye moo gën a bon ci àddina, dafa soxor. Bonuma, soxoruma. Xam nga lu tax? Nit boo nekkee ci entreprise dangay am fulla, am fayda, am personnalité. Ñett yi duma ko baale, ku ko def ci sama entreprise dama lay dàq. Muy naaja xëy si ak bañ a wuy téléphone, naaja xëy si ak bañ a wuy téléphone, ak fontoo sama liggéey, ak toroxal client. Loolu duma ko baale te duma ko jéggale. Su ngeen déggee ñu bari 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 ñu naan Maam Ndiaye dàq na ma, Maam Ndiaye dàq na ma, képp ku ma dàq du wax lan moo tax ma dàq ko. Sinon dañ laa woo nga toroxal client bi, sinon dañ laa woo nga def sa téléphone mode avion parce que appel yi day bari, wala nga naajee xëy si, wala ngay fontoo sama liggéey. Ku ko def dama lay dàq.
Man de nelaw a taxoon ñu dàq ma.
Waaw, Zal Mbaye nelaw, damaa ñëw fekk mu tëdd di nelaw. Moom daa ñàkk jot, dama ñëw fekk mu dem baali ji ñëw tëdd di nelaw bay yandoor.
Nga daa
Ma jékki-jékki saa dégg mu naan di xandoor. Ma ne ko Zal, mu naa, ma ne ko demal tëddi.
Xam nga lu tax ma laaj la loolu, maam? Xam nga lu tax ma laaj la loolu? Tey bari na du sénégalais yépp.
Man je suis dans l'entrepreneuriat, lu mu bon bon am naa quelques employés. Mais da ngay gis ne yow da ngay xañ sa bopp weer wala li ngay uti feneen di ko fay say employés.
Amaana yow ni ngay fonkee sa liggéey di ko téye, peut-être employé bi mën na la ko bañ a fonkalee sa liggéey. Mooy waral ñu bari bu fekkee da nga bari xadar, da nga bëgg yow sa entreprise ñi ngay fay ñu ciy gis seen bopp, keneen di yokk, keneen di yokk. Moo tax ma laaj la loolu, parce que bari na Zeyna dafay liggéey ci Mame Ndiaye, bëgg di naaja yeewu, moo Mame Ndiaye koy njëkk a liggéey si, bëgg mooy njëkk a wàcc, bëgg tey maam mooy def liggéey bi yëpp. Kon léegi yow lan ngay doyee Zeyna? C'est ça quoi.
Zeyna, loolu bu ci am complexe. Man sama place 9h pile la ñuy xëy si. 9h bu la fi fekkul dama lay dàq. Sama liggéey danga koy liggéey normalement, caaxaanewu ma ko. Benn crème de visage boo ko génnee ci place bi te mayuma la ko, dama lay dàq. Soo amee problème dama koy faj. Bañ na ko ba bu réunion bu amee dama leen ne ku ci am problème mu 2 millions wala 3 millions nga ñëw ma joxeel la ko. Am na tey employé yoo xam ne man maa leen wutal seeni yaay fu ñu dëkk, joxe caution yi. Xam nga loolu lépp tax lan moo tax ma di ko def? Ñu bañ a teg bët ci li may am, bañ a teg bët ci li ma yor, bañ a fonkal ma sama liggéey. Mais kafuma sama liggéey, reetaanuma sama liggéey. Bu weer bi deewee, bu dee la 5, 3 fan moo ci des, vendredi, samedi, dimanche, damay dem banque balaa weekend bi. La 5 pile, bu dee samay assistante ñu ngi ci biir live bi, la 5 pile damay fay ñëpp, damay fay gardien yi, fay ñi ma abonné, fay ñëpp. Musuma fay le 10, musuma fay le 3, damaa jum, musuma fay le 10, musuma fay le 15, musuma fay le 20. Le 5 pile damay fay samay employé. Xam nga lu tax? Employé boo bëggee wax te du la tontu, mooy bu heure liggéey jotee na la liggéeyal, waaye bu heure fayeeru jotee na nga ko jox xaalisam. Moo tax du ñu am ci man dëgg. La 5 pile damay fay sama xaalis, waaye duma la muñal, duma muñal employé. Parce que dama la naan duma la amee dërëm.
Est-ce que mës na la dal est-ce que mës na la est-ce que mës na la dal weer dee nga am problème mu fay même bu dee benn nit?
Musuma ko am, musuma am, musuma leb employé, musuma leen ba suba. La 5 pile damay fay sama employé, la 5 pile. Su ma fekkee ma voyage, dama leen di dugalal ku ne Wave. Su ma fekkee nekkuma Sénégal, ci jour la 5 bi damay fay, fay gardien yi, fay visite yi.